Yow murit yëngul 18 safar bu leen ma booloo waxtaane màggal gàcce ganu rey da metti mi xëy ba bis ba doon tey moo ba ci màggal loo mën a rendi rendi ko berne màggal gi berne mooy mbir mi berne bul ne jigéen la te bul ne ndaw la ak sant Yàlla bawul ko am xel ak sant Yàlla ak jaamu Yàlla ak dawlo bon la léppi di màggal santale leen ma Yàlla bi may ma lépp di jox ma bis bi di màggal fu sant doole te ñëw da doole lu Yàlla dokku nen nañ fonk màggal ku dëkk Tuuba na fonk bis ba yaatal xolam ba ganam ña fay dal te wàcce lal yi te génne néegi dugg ci waañ wi te jéema suural lépp lu saf neex guddi ko day ruur sow ndaqat la fa jaaru màggal ataaya naana ba mag banaana kokok ananas wajal ko màggal fi neegu suukar fam safu kanja li dem ci ab biir wajal ko màggal ñi kafara ay xar defar ko bam ñor di dala lay war mo baa ci màggal watal ginaar saaf keroog bam saf boole ci ay mo baa ci màggal na kër yi yaatu na xol yi yaatu na mbir mi yaatu ci bisu màggal daliw sareer yee ak dali kër yi na yab ci mbir yi ci bisu màggal wa dayra Taysiru Asir ñu waajal màggal wa dayra Taysiru Asir ñu waajal màggal Moustapha Diop ñi toog dayra Taysiru Asir ndaw wi Serigne Saliou Fallu Poroxaan Fallu Poroxaan mi ngi waajal màggal ndaw wi Serigne Saliou ñi waajal màggal waa dayra Taysiru Asir ñi ngi waajal màggal Tuuba ahlu kafe ak ahlu meew ñi ngi waajal ahlu kafe ak ahlu meew waajal waajal màggalu 18 safar 18 safar oo kaf ci rab ci dañi defar Allahu min kulli karim min akramo man amawo xadallo takaramo asim lawo kulla kan imani wala simin ihsani birrahmani wajiu bi sukrin bila kufrani to faisan bawma nirani wajiu bi sukrin bila kufrani to faisan bawma nirani. Sëriñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg te wér. Jërëjëfati Sëriñ Tuuba ñu waajal 18 safar.